Politique wala fonds commun, nu ñu ko mën a tuddee, wala fonds spéciaux. En tout cas, coow li bari na ni kurul ci réew mi, ndax démb le ministre Abdourahmane Diouf moo def benn sortie à la RTS di xam ne ni moom l'ancien premier ministre dafa am ay fonds politiques yu toll ci 1 milliard 700 millions par 3 mois, maanaam trimestre, chaque 3 mois dañ koy versé. Mu mel daanaka 2 ans yi war naa toll ci 14 milliards et quelques. Surtout ñu bëri.
19 millions par jour.
Waaw, 19 millions par jour. Mu nekk loo nga xamante ne en tout cas bari na, mais surtout si ñoom Pastef dañuy insister pour ñu daal di encadrer li nga xam ne moo nekk ay fonds politiques yu président de la République Bassirou Diomaye. Mais ba léegi nii nanguwuñu wax ci fonds politique yi am primature, nanguwuñu wax ak itam ci actuel fonds politique yi nga xamante ne si le président de l'Assemblée am na ko. Lu mel noonu aussi, naka nga ko gisee ci coowal fonds politique yi?
Présentement nii, ni ñu def Jean Michel, noonu la ñu war a def Ousmane Sonko. Ils n'ont qu'à aller voir ses comptes, tout ce qui a été versé depuis qu'il est dans l'État, qu'il soit bloqué. Il faudrait bloquer ses comptes bancaires.
Mais xaalis bi moo ko moom quand même, moom lañ ko versé.
Ousmane Sonko, fan la liggéey lu nit gis ci milliards yooyu ñu ko joxoon?
Mais fonds politique dañ la koy
Oui, mais les fonds politiques, fan la ko def? Da ngaa mos a dégg Ousmane Sonko dugal na fi tant de milliards social?
Mais est-ce que amul moom droit def ko fu ko neex, comme moom moo ko moom?
Moom moo ko moom.
Waaw.
Non, ça ne se dit pas ça.
Non, je dis pas, pour juste une question.
Non, moomul dara. Les fonds politiques sont pour le Sénégal. C'est des caisses pour des fois des urgences ou des situations sociales yoo xam ni tey xam nga ne mënoo dem jëli fii jëli fee, mu am loo xam ne mën nañ ko boucher fenn. Mu fekkoon ne sax am na jour boo xam ne dafa am hôtel boo xam ne dañ ko waroon a fay, fayuñu ko, mën nañ daw jël foofu fay fa. Après ñu boole ko ci acompte yi. Yow nga ñëw ñu jox la 1 milliard
700.
Nga toog, Sénégal yépp toog, mbënn mi am fu ne, socialo ba dëkk bi nga dëkk socialo.
Yóbbu na Touba 1 million, Touba ca kanam bërki démb.
Nga ni?
Yóbbu na 1 million Touba ca kanam bërki démb boo njaay.
Dama ni Ousmane Sonko na téye dërëmam ci Touba. Ñun ginnaaw moom, ñun man laa wax, man tey bu ma téewoon kees bi, xaalis boobu du dugg Touba, parce que am na xarit bu ne buñ ne góor jigéen la, waaw.
Ah.
Te benn te ñaar, moom ginnaaw moom moo yëkkati xaalis di ko joxe ne ci nguur la jógee, dañ ko xaalis sàcce nañ ko ci nguur du ko dugal Touba. Moom mën nañ ko ñaawee njort ñi ñuy sàccee nguur ci xaalis jógee di ko dugal Touba, mën nañ ko ñaawee njort, duñ ko jël. La vérité mooy Ousmane Sonko, képp kuy séq ak moom, koo mën a doon, koo mën a doon, xoolal bu baax ki ngay séqal. Dégg nga ko? Wallahi lazi, képp koo mën a doon kuy séqal Ousmane Sonko, xoolaatal bu baax li ngay séqal ki ngay séqal, ki ngay séqal. Kuy séq ak ku amul sutura, boo séqee ak moom, bés bu dara amee di nga mel ni ceku, parce que dañ la siwal. Te nag ñaari mbir mu ngi dox suñu kanam.
Muy yan?
Ousmane Sonko na xam ni Joomaay ba mu doon àndal di ko xoolee ku ndaw, na dindi xelam ci loolu, na ko effacé. Mooy kilifaam ci kaw suuf fi mu toll nii.
Pour le moment.
Déggoo li ma la wax? Mooy kilifaam actuellement ci kaw suuf. Moom mooy kilifaam. Tey am na lu muy juum, ñépp xam ne juum na, mu ñëw ci Joomaay. Joomaay mën na ci teg tànkam ngir am na lu muy sàmm, am na lu muy xalaat, am na lu muy xool, mais su ko jaree muy benn. Ñaareel bi mooy lan?
Muy lan?
Ousmane Sonko ne téye tànkam ak làmmiñam, ne téye tànkam ak làmmiñam. Maa ngi koy wax lu am importance nag, ne téye tànkam ak làmmiñam.
Lu tax nga wax ko loolu?
Parce que làmmiñam jural na ko lu ñëpp gis Sénégal, tànkam jural na ko lu ñëpp gis Sénégal. Moo fi jógee daw dem Ziguinchor, ñu barricade ko. 86 xale dee, mu jóg taxaw, woote mbooloo, ñëpp taxaw, mu waxal boppam: dama doon tappale. Démb moo ci mujj, mu ne joxuñu ma woon Joomaay, damaa demoon ba xam ni te waxi tappale yi Ousmane Sonko di wax, waxu tappale, tappalekat la quoi. Non, tappalekat la, parce que xoolal li ma lay wax nii rek, tappale weesuwu ko. Yow yaa taxaw ni Sénégal Joomaay ku baax la, maa ko joxoñ, moo gën, moo def ni, moo mel ne ñëpp daw topp ko.
Nga ne moom nga joxoñ. Yow nga taxaw ne joxoñu ma ko woon, damaa dem ba waruma mën a nekk candidat, moo xool ne moo fi sës. Léegi yow ci loolu yëpp bañoon ngaa toog kaso. Après nga génne Diomaye moo la wor. Diomaye moo wor projet Pastef. Naa leen wax ñaar: Diomaye moom moo doon sauver projet Pastef. Ousmane Sonko wor ko. Pastef seen projet bi, Ousmane Sonko moo ko wor.
Naka la Ousmane Sonko?
Ñaari mbir: Diomaye moo def ñu gisee mook Sonko bi ñu nekkee ci kaso bi. Diomaye nekk candidat, Sonko wóoru ko woon ni Diomaye daa war a nekk candidat, wóoru ko woon. Diomaye moo def mu gisee ak Sonko. Te loolu su ñu demee ba ci kanam dina leer Sénégal yépp, parce que gis na ne moom la doon àndal ba ñu jàpp ko. Donte sax Ousmane jàppale wu ko ci dara, mais ngorom muy séeréer gis muy joolaa, mu ne dama war a toog ak moom. Moo tax ngay dégg Diomaye ne biñ ñu wonalee ci kaso bi doonul woon sama xarit, mais biñ ñu wonalee la door a doon sama xarit. Dégg nga wax ci? Dégg nga wax ci? Tey Ousmane génn na ci loolu yépp, xamul ne Diomaye moo ko génne kaso. C'est Diomaye qui a fait sortir Ousmane Sonko de la prison. Waaw, ñaareel bi, projet Pastef su ñuy xool ku ko wor, Ousmane Sonko moo ko wor. Moo jaar ci suuf ànd ak xale yi xeex, jaar ci suuf dem toog ak Macky Sall te tàggu leen. Ni mu daan def publiquement di ko wax, di taal live am di ko def, defu ko. Da ngaa jékki-jékki rek gis ñu ne dañuy génn tey, mu génn, waaw, ah gaa waxtaan am na, Macky Sall defuñu dara, Amadou Ba moo ñu def dara.
Waaw, mais loolu ci biir kaso bi la woon nag, mënut a génn.
Waaye déggoo li ma la wax? Xanaa déggoo li ma la wax?
Dégg naa ba.
Moo war wax, moo war projet Pastef moom Ousmane Sonko.
Loolu moom sa xalaat la, dañ la koy
Du sama xalaat, moom ay démarche am la, ci ay démarche am la. Yow yaa taxaw ne Macky Sall moo gën a bon, moo gën a yées. Moom moo ko doon wax, ñëpp dégg ko, mooy criminel bi, ñëpp di ko dégg. Après mu jaaraat ci suuf dem ci criminel bi, génn waxtaan na ak moom. Yow kii moo rey nit ñi, après nga ne yow nga moom nga waxtaanal. Tey lan la? Yow kon bu ñuy wax borom criminel bi, yow xanaa ko dañ la war a taxer yow de receleur. Parce que criminel bu fekkee ay paaka yi yow la ko jaay.
Doy na waar de.
Waaw, wala kon donc am na yoo xam ni si biir wax, wax da koy dindi. Moom day wax waxam ba pare, waxam di effacé wu ci direction am. Tey moo taxaw di wax boppam ni dafa dem ba xam ne moom mënatul jàll. Nee na moom mënatul jàll, waaye
Ma dem joxe Jomaay.
Joxoñul Joomaay. Léegi moom kon xam na ni moom amul lenn loo xamante ni tey jii tegal nañ ko ci ay loxoom, lépp ci loxoy Joomaay la nekkoon.
Si.
Kon moom génn kasoom Joomaay la. Waaw, bu nekkee ministre Joomaay la. Bu neexoon Joomaay mu génn kaso bi bàyyi ko ci biir te day falu président, parce que waa Pastef bi dañ naan Joomaay waa Pastef la, nañ ko gaaw voteel mu génne Ousmane. Joomaay du workat. Joomaay boo ko tiimee nii muy wax, boo ko tiimee nii muy wax, nga xam ne am na lu ko metti ci Ousmane Sonko. Waxuma la waxu caaxaan de, barke Seydina Muhammad, am na lu ko metti ci Ousmane Sonko. Bu ko waxee, bu ko waxul, ñun ay nit yu yaroo ci biir nit lañ, yaroo ci ay famille, xam lu bari ci àddina, am fu ñu jaar. Kuy wax ci nit koo xam ne démb yéen a ngi doon ànd, ba nga ko naan fii sa fitna dootoo fi naanee ñeex. Soo ma nawloo ma nawloo la, boo ma wóoloo ma wóolu la.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw ah.
Kon donc man je me dis que ni.
Allez-y.
Je me dis dans la forme ne tey Ousmane Sonko, il a trahi la jeunesse sénégalaise dans toutes ces procédures yi mu def pour aller au pouvoir. Lépp la trahir.
D'accord, alors Justement ñu waxtaanee leen ci actualité bi ñeel li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum proposition de loi de moralisation de la vie politique et du respect du suffrage universel.
Tout.
Alors moom loi bi Amadou.